Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu boroom xam-xam bi mu wax ne: ma min abdin yatruku damban firaaran min gadabillah illa wajada samarata tarkiha fi xayaatihi. Amul benn jaam boo xam ne dana bàyyi bakkaar ndax daw meru Yàlla tabaraka wa taala, lu dul sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko wërsëgal bànneexu ngëm Yàlla ci dundam. Ab jullit, jaamab Yàlla, su gisee ni lii bàkkaar la, da ciy jële meru Yàlla, mu daldi koy bàyyi, daldi koy sori, lu dul dana am bànneexu ngëm Yàlla ci dundam. Loolu lu boroom xam-xam yi garanti la, lu lislaam nangu la. Kenn du daw meru Yàlla lu dul nga am bànneexu Yàlla, ndax man taraka shay'an lillah awadahu llahu xayran minhu. Ku bàyyi dara ngir Yàlla, Yàlla jox la la ko gën. Di nga am bànneexu ngëm ci sa xol bis boo bàyyee bàkkaar. Di nga am siatu rizq, wërsëg wu yaatu, saa yoo bàyyee def ay bàkkaar. Ndax lan? Ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala nga bëgg, luy kontaanloo sa boroom nga bëgg, daw meram ak sànjam. Moo tax lala Yàlla di remplacer, lala ko Yàlla di wuutalal, mooy nga am ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala, nga am bànneexu ngëm, waaye nga am wërsëg wu yaatu, waaye nga am tawfiqu li taa, nga am tawfiq goo xamante ne yaa ngi koy jëlee ci topp Yàlla tabaraka wa taala. Allahu akbar. Dangay am conscience bu tranquille, xel mu dal ci sa jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Sa jaamu Yàlla day dal, dootoo rëngi-rëngi, sa xel dal, nga am yëg-yëg ci jaamu Yàlla gi nga xam ne moom ngay def. Lu ko waral mooy yow kat danga daw bàkkaar. Ñeenteel mooy salaaxu zurriya, Yàlla dina la may njaboot gu baax. Mbokk jullit yi, su fekkonte ne bàyyi bàkkaar ndax daw meru Yàlla benn tiyaaba bi dong lañ ci am, mooy njaboot gu baax, kon jar na ko. Ndax xam ngeen ne tey fii nu toll ci biir réew ak bitim réew, képp ku am njaboot tiit nga sa digganteeg sa njaboot. Képp ku am njaboot sa xel dalatul. Képp ku am njaboot, góor la walla jigéen, yaa ngi daw guddi ak bëccëg, yaa ngi lu nekk yaa ngi koy def ngir njaboot gi tegu ci siraatal mustaqim. Kon su fekkente ne soo bàyyee bakkaar ndax daw meru Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla lam la ciy fayee di nga am salaaxu zurriya, di nga am njaboot gu baax. Ma ne mbokk jullit yi, bu doon bii dong la, ñun ñëpp ñoo ko war a def. Kon ñeenti mbir a ngi nii yoo xamante ne boroom xam-xam yi wax nañ ñu ne saa yu ñu ko defee, saa yu ñu defee benn dinañ am ñeent yi. Saa yu ñu bàyyee bakkaar ndax daw meru Yàlla, danañ ci jële dund bu dal, danañ ci jële bànneexu ngëm Yàlla, danañ ci jële wërsëg wu yaatu, danañ ci jële am tawfiix ci topp Yàlla, danañ ci jële am njaboot gu baax. Waaye ba gën a rëy bañ ciy jële mooy qubulun fil qulub, xol yépp a lay nangu. Allahu akbar. Saa yoo dawee bàkkaar, Yàlla tabaraka wa taala mooy ubbi xol yi, xol yi jaam ñi, nga dugg ci xol yi jaam ñi, ku la gis bëgg la ndax Yàlla, ndax yow danga dawlu naqari Yàlla.
Danga daw lu neexul Yàlla, danga daw bakkaar. Looloo tax mbokk jullit yi ñu war a góorgóorlu bu baax a baax di daw sànju Yàlla, di daw meru Yàlla, ndax meru Yàlla xejul ci nit. Yàlla bu meree nit baaxut. Yal na nu Yàlla tabaraka wa taala bëgg, yal na Yàlla kontaan ci ñun, yal na Yàlla defal ñu tawfiix, yal na ñu Yàlla nangul, yal na Yàlla may wërsëg gu yaatu, may ñu njaboot gu takkook diine, njaboot gu xam Yàlla, Yàlla may ñu bànneexu ngëm, Yàlla defal ñu tawfiix, waaye Yàlla defal ñu qubul fil qulub, xol yépp nangunu. Yomb na Yàlla, yal nañ ko Yàlla defal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.